الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Mbokki jullit yi, di leen nuyu te di leen sant, di bég ci daje bi nga xam ne ngir Yàlla ak yonent bi rekk ko waral, ci weer wu tedd wi, ci bis bu mag bi. Weer wi di weeru koor, gën ci weeri at mi, 12 yi ci gën a màgg ci weer mooy bii. Ci lañ wàcc Alquran, ci la Laylatul Qadr nekk. Suñu Boroom teg ci jullit ñi ay warugar, warugar yu diis, war a diis ci xoli jullit ñi, ngir xam gu ñu ko xam na mu toll ak li ci nekk ni mu amee solo. Weer woo xam ne suñu Boroom daf ko tànnal xeetu Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, mu bokk ci mboolem ngëneel yi tax ñëpp ñee leen ci, képp ku bokkul woon ci ummatu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ñee xeetu Muhammad, ba ay yonent sax di ngéejoo am yooyu ngëneel. Weer boo xam ne ci lañ wàcc Alquran, mu jóge ci xasratul Quds ba ñëw ci asamaan si mujj si ngay njëkk a jot boo dee dem, toog fa di wàcc nag par ay aaya, di tontu ay laaj, di leeralal yonent bi kanamam, di ko xalaat loo yonent yi wéy, di ko gàgganti ci lu ko lënt. Muy kon weer woo ama am solo. Ci biir weer wi am guddi goo xam ne suñ boroom nee na moo gën 1000 weer. Li gën a lëng ci waxi boroom xam-xam yi moo di guddi gii jaamu goo ci jaamu moo gën 30,000 jaamu ñu mel ne moom ci beneen guddi. Ndax bu gënee 1000 weer te weer wu ci nekk di 30 bis, muy 30 julli, kon ñaari rakka yoo julli ci Laylatul Qadr moo gën 30,000 ñaari rakka yoo julli ci beneen bu dul Laylatul Qadr. Xam ne kon doomu aadama bi ci dundam mu dundal ci benn yoon guddik Laylatul Qadr mën na koo xettali ëllëg, mën na koo joxit maqaam ma gën a kawe. Dundal guddi nag li ci gën a am solo moo di xolu ki koy dundal. Xol bi ci la yéene ji aju. Yéene ji bu fekkee ne yaa ngi da ngay julli, da ngay jàng Alquran, da ngay zikkar, wala da ngay waxtaane Yàlla, wala lu mu ci mën a doon, nga am yéene sellal ko ngir jëmmi suñu Borom tabaraka wa taala rek, loolu rek tax. Gannaaw loolu nga teewlu ko teewlu gu mat sëkk, nga yëg ci sa xol diisug santaane suñu Borom ak jaamu ko, amaana bi ci nekk, maanaam li ñuy wax responsabilité. Ndax bi Alquran ne inna aradna lamanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha al insanu innahu kaana zaluman jahula. Amaanatu diini bi ko suñu Borom yëkkatee daf koo joxar bi asamaan yi juróom-ñaar, ñu xool diisaay bi ak rëyaay bi ak màggaay gi, xeeb seen kàttanu mën koo def, ngir buñ ko nangoo bu ëllëgee suñu Borom laaj leen la ci war na ngeen ko defe, ndax taxaw ngeen ci xàqi amaana bi gën jaamati taxaw jox ko xàqam wala déet. Ñu ragal loola daw, ñu won ko suuf si mu daw, montagne yi gën a dëgër, Gën a rëy, gën a gudd daw. Doomu aadama rek tàllal ñaari loxoom ne mën naa ko. Suñu borom teg ci ne innahu kaana zaluman jahulan, tooñ kat la, maanaam ku mën a tooñ boppam la, ndax indil na boppam du rëy loo xam ne nee na àttan na ko ba engagé ci, te ëllëg daañu ko ko laaj, te leer na ne mënu ko. Ku réere la it diisaayu mbiru suñ boroom. Kon nag bi nga xamee ne guddi gi nga xam ne moo gën a màgg junni weer, junni weer ci weer yoo xam ne Laylatul qadar nekku ca, dundal ko am na solo, mën naa xet lu nekk, ndax taxaw naafila rek te sellal ko ngir Yàlla tax dana far bàkkaar yu ndaw yépp. Nee ñu nag bàkkaar yu mag moom tuub rek koy far. Tuub xam ngeen ay chartam, waxtaane nañ ko ay yoon. Ba tey ulamaaw yi ànduñu ci na rek bàkkaar bu mag tuub rek koy moo ko mën a far. Dañu am ne ay jëf yu mën a far bàkkaar yu mag ak yu ndaw. Lu bàkkaar mën a demee rek am na jëf yu ko mën a far. Kon bu fekkente nag am na jëf yu mën a far bàkkaar yu mag ci jamono ju dul weeru koor, di ci jamono ju dul Laylatul qadr, kon rawatina ci biir weeru koor, rawatina it ci biir ci Laylatul qadr. Kon nga xam ne kon taxawoo guddi googu lu ama am solo la. Ñaar rakka ñoo julli mu mel ne mu gën 30,000 yeneen ñaar rakka yuy julli ci yeneen waxtu. Kon boo ko xamee da nga sawar ci taxaw. Moo wax nag ne moo xam da ngay julli wala da ngay jàng alquran wala da ngay toog di déglu waxtaanu Yàlla ak yonent bi wala da ngay sikkar, loo ci mën di def rek dundal guddi la. Mu ne dundal guddi kon ni mu gënantee mi ngi aju ci xoli ñi koy dundal, seen sellalug yéene, seenug dogu. Weer wi nga xam ne nag mooy tax dundal Laylatul qadar yomb, mooy nga jox weer wi xàqam. Weer wi di gan goo xam ne gan gu màgg la, du jóge fa suñ boroom, du gan gu nekk mel na ne moom. Gan gi sa xaq yooyu nga xam ne moo tegoon ci sa loos ci sa digganteeg gan gi, te ëllëg day da ngeen taxaw ci kanamu Yàlla, weer wi te mooy gan googu di la kalaameeg Yàlla, kalaame bu baax wala beneen, ci kaw na nga jëflanteeg moom rek. Bu fekkente ne weer wi ñëw na ngay woor, ñàkk lekk, ñàkk naan, ñàkk def li la neex lépp tax ngay won gan gi ne yow man day yàkkamti naa nga dem, dana mel ne kon nganam neexu la, xamuloo dana la ko seedeel ëllëg wala déet. Nga dem ba gan gi bëgg a jeex, bëgg a tàggoo, nga sawar ci mu dem lool, bëgg ci. Loolu itam bokk na ci wàññi teggin yi war sa digganteeg moom, ndax bëgguloo ëllëg mu seedeel la ko. Boo ñëwee ci Laylatul qadr nag, nga xam ne weer wi li ci ëpp dem na, mu leer la ne li ñu santaane woon ci weer wi lépp mënuloo ko, defuloo lépp, muy guddi goo xam ne kon mën nga cee góorgóorlu jéem a dabaatal li weesu woon, li nga ci sàgganoon ci ñàkk ko jox xàqam ak fàtte ko ak ñàkk a sàmm sa cër yépp. Ndax sàmm cër yi ba cër yépp sell mooy yokk yoolu jaamu Yàlla, mooy yombalit yéene ju Yàlla nangu. Jëmm ji nga xam ne muy weeru koor muy lu dul weeru koor, sàmm na bëtam ba du xool lu xaraam, sàmm ay noppam bañ a déglu lu xaraam, téye tànkam bañ a dem ci béréb boo xam ne lu xaraam a fa nekk. Naka noonu cëram yépp, jëmm jooju nga xam ne kon ci biir koor gi ba koor gi jeex, balaa Laylatul qadr ñëw, xolam day set wecc, ndax cër yooyu ñooy bunti xol. Cër bu ci nekk la nga ca jëfandikoo, jëfandikoo ba muy lu baax muy lu bon, day jaar ci bunt boobu wuti sa xol ba àgg ci. Bu demee def benn tache, maanaam benn tomb bu ñuul ci xol bi. Nu tomb yi gën a baree rek, nit ki jaamu Yàlla gën koy jafe, Déggu waar gën koy jafe, fàttaliku dee gën koy jafe, bëgg Yàlla gën koy jafe, jàng Alxuraan ci teewlu gën koy jafe. Lu mu gën a sàmme nag cëram yooyu ba mu sell, xolam gën a sell, yërmande Yàlla gën koy jege, gën a leeral xolam, gën koo xiir ci lu baax, gën koy fàttali dee. Fàttali ko dee bokk na ci li ñuy màndargaale nit ku texe, ndax jëmm ju ne xam na ne dana dee, waaye ñu gën a bari ci nit ñi duñ ko def ci seen xel mukk. Dafa mel ne buñ ne leen woon da ngeen di dund ba faw du ngeen dee mukk. Kon dee gi daf leen di sori ci seen xel, dafay sori lool ba mel ne lu dul ñëw. Li koy gën a fàttaliku day dem ba bis bu nekk xelam dem ci fu mu toll, lu mu bëgg a jëf xelam dem ci dee, mu seet ndax lii muy jëf bëgg na dee fekk ko ci wala déet, ndax fii mu jëm bëgg na dee fekk ko fa wala déet, ndax baat yi muy wax bëgg na muy mujjanteelu waxam ci àdduna wala déet. Kooku la yërmande Yàlla labal. Ndax sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadisul qudsi ne, maanaam suñu borom mooy wax tabaraka wa taala nee na sama jaam bi lépp lu mu def ci lu baax ngir bëgg maa jege, ngir bëgg sama yërmande, yooya la ca gën mooy def li ma ko sant, li ma farataal ci moom. Waaye nag du dañ gannaaw ba mu defee yi ñu farataal ci moom ba noppi di nattale lu baax, liñ tuddee nawaafilul xayri, mooy jëpp jëf joo xam ne du farata, kooru ngàtt ngo, naafile ci jamono bu mu mën a doon, wax lu baax, def lu baax, dimbale mbokkum jullit, sarxe, aaye kuy def lu bon, waaraate, moy tondiko, rambaaj ak jëw ak yàq, yooyu yëpp min nawaafilil xayri ak makaarimul axlaaq. Nee na yooyu yëpp li ci gën bu fekkente ne mooy li ma farataal ci moom, bu ko defee ba noppi du dañ di baril yooyu, di baril yooyu ba ma sopp ko. Bu ma ko soppee man Yàlla damay mujj nekk bëtam ya muy xoolee, di noppam ya muy déggee, di loxoom ya muy jëfee, di tànkam ya muy doxee. Bu ma ñaanee ma may ko, bu ma jéggaloo ma jéggal ko. Bu nit ki àggee foofu mooy ki am yërmande Yàlla. Yërmande Yàlla mooy xëcc ngërëmal Yàlla. Ngërëmal Yàlla fu muy gën a bare, muy gën a yombe nit xanaa ci sàmm ay cëram. Ndax am na ay jëmm yu nekk ci kaw suuf si yoo xam ne bunt yërmande Yàlla lañu, waaye ñooñu sax jëf yi nit ki ci ay cëram dana tax leer yooyu di ko dàkku ba nam ca mën a waroon a jëriñoo du ko ca mën a jëriñoo, la mu war a def ba jëriñu ca du ko def, fekk am na lu ko tere. Ndax cër yi, cër bu nekk dafa am ni ma waxee ne bunt la bu ubbi ko ci xol, li ci gën a raw moo di li nit ki def ci biiram. Nit ki bu lekkee lu lewul ba tib boobu rees, deret ju ca soqi koo, yaram wu ca soqi koo, daf koy jooy fu mu toll. Bu ñaanee mu ne Yàlla bu Yàlla nangu ñaan gi, bu duggee ci jàkka mu di ko rëbb, bu toogee ñu baax mu di ko rëbb, ba loolee dañ ci moom. Yooyu yépp nag di ay melo yoo xam ne day gën a wowal xol, di wowal xol ba àgg ci dara duutu ko mën a waar. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam ne min annaasi man yamuutu nisfuhu wala yanzajru nisfuhu al axir. Am na ci nit ñi ñoo xam ne bu seen genn wàll dee woon ba dee ba dara dundatul ci genn wàll googu it, du tax genn wàll ga ca des mukk jajju wala mu tiit wala mu dellu gannaaw. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne lab nañu ci lu bon. Lépp lu koy indi ay benn benn mooy bari ba nekk taw. Taw lu mu bari bari ay benn benn ndox rek la. Naka noonu bàkkaar lu mu rëy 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 ay benn benn bàkkaar yi am bis bu ne, jamono ju ne, saa su ne, cër bu ne di ko def ba mu àgg ci reynu. Reynu mu kallaa bal raana ala qulubihim ma kaanu yaksibuna. Reynu nag moo waral xatmul qalbi, xatama allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absaarihim xishawatun wa lahum azabun azim. Xol bu ñu kaste mel ne yaj boo xam ne amul bunt, kenn yettu ko, kenn mënu caa sotti ndox mu dugg, mooy reynul qalbi, mooy xol bu xomaag ba dee. Xol dana wopp, dana dee.
Gannaaw nag doomu aadama bi li muy jëf lépp day jeexit ci xolam. Li gën ci jëf ci jaamu Yàlla mooy li koy fàttali boroomam, li yées ci mooy it mooy gi koy fàttaloo Yàlla. Li nga xam ne boo ci nekkee dootu fàttali ko Yàlla mukk, koy fàtte. Te nasullaha fa nasiyahum, suñu borom gaa ñi nga xam ne way texee di lañu yowmal xiyaamee, daf buñ leen sànnee ca mbugal ma daf naan dañoo fàtte woon Yàlla ci àdduna, Yàlla fàtte leen ci àllaaxira. Fàtteeg Yàlla nag, Yàlla du fàtte moom, waaye dafay jëflante ak ñoom ne jëfi ko fàtte, maanaam ku la fàtte mooy ku la bàyyi, du la xalaat la nga nekk mu diw tiis, du la geestu, du la seetlu, du la dimbali itam. Gannaaw nag cër yi ñooy sabab yooyu yépp, noonu itam la cër yi sababe ak texe goo xam ne tax cër bu nekk ak jëfam, ni jëf yi bare noonu la ñu wuutee ay pay. Jenn jëf bokkul ak moroomam ak pay. Seydina Omar nee na bokk na ci bàkkaar yi bàkkaar boo xam ne sonn ngir dundal sa njaboot rek ko mën a far, nga xam ne kon jeneen jëf mënu koo far. Am na ci bàkkaar yi bàkkaar boo xam ne dimbali sa mbokkum jullit rek moo ko mën a far, leneen mënu koo far. Am na ci bàkkaar yi bàkkaar boo xam ne saxoom njàpp rek moo koy far, waaye leneen du ko far. Naka noonu itam ci martaba yi, martaba bu nekk ak jëf ja koy joxe. Ndax jëf moom nam gën a sell la gën. Dañu wax ne benn pepp zarra ci jëfi ku ragal Yàlla buñ ko peesee moo ëpp doole ay angaari angaari angaar ci koo xam ne ragalulul boromam ni kooku. Ragal Yàlla itam ay xeet la. Ragal gi gën a indi mucc mooy ragal gi lay wattandikuloo li ñu tere, ndax wattandiku lu ñu tere moo gën, moo ëpp doole def li ñu digle. Ndax def li ñu digle naafeq bi mën na ko, borom gëm gu doyadi gi mën na ko, ki gëm dëggit mën na ko, waaye wattandiku li ñu tere moom ki gëm dëgg rek ko mën. Loolu moo tax wattandiku li ñu tere moo ëpp doole fuuf jëf li ñu digle. Jëf nag gannaaw day nàmm xol ba mu set, te li ci gën a mën a nàmm xol mooy li gën a fàttali Yàlla, te mooy zikrullahi, tudd Yàlla, saxoo njàpp ak tudd Yàlla bokk na ci yi nga xam ne mooy gën a setal xol. Te jëf yépp amul dara lu muy jeexital ci doomu aadama lu dul ci xol bi rek. Xol bi bu setee ba set ba set ba nga xam ne lu bon newutu ci jëmm ji, cëram yépp day dal di set, nekk ku Yàlla teral, malaayika yi di ko ñaanal fu ñu toll. Inna alladina qaalu rabbuna allahu summa istaqaamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla taxaafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tuaduna. Ci istiqaama jaam dana ci àgg foo xam ne malaayika yi dañuy wàcc ci moom di dugal ci seen xol ñàkk a tiit bu keroog bisu tiit ba ñëwee, di ci dugal ñàkk a jàq, njàqare bis bi nga xam ne ci la njàqare tere te mucc ci njàqare jafe. Di leen bëggal itam ci àjjana ji nga xam ne mu ngi seen kanam te fuñ mën a jaare duñ ko mooy mukk. Fekkente ne Yàlla dafa indi doomu aadama ci àdduna, mu ñëw fi mel ne kuy jàng te war a tari ëllëg. Bu ëllëgee daañu seet léppam, seet gi ñuy seet léppam bu ko tiitalee fii ba tiital ko ba muy wattandiku yu bari, bu ëllëgee du am lu muy tiit. Bu dee xisaab boppam, di geesu gannaawam, di seet li mu def ci lu jub ak li mu di ko xeeb, di seet li mu jëf ci lu jubul, mu di ko naqarlu ak di ko jéem a dabaatal, bu keroogee kenn du ko xisaab. Ba am jëmm yoo xam ne am na xadis yu ñu nettali ne bu keroogee li bis pénc bi di tiis tiis tiis, bu seen bàmmeel xaree ba ñu génn ba taxaw, dañuy sax ñaari laaf naaw tiim siraat ba dugg seen kër ci àjjana. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Naka noonu borom xolu diine, borom xolu diine mooy kan? Mooy ki nga xam ne fu mu toll day faral diine. Bu gisee jullit Nitu diine ak keneen ku dul nitu diine ñu séq dara, bu dee dañuy jaamaarloo mu dal di faral kay nitu diine ndax diine ja. Nit di ko tooñ, mu xam ne jaam lot na ci bàyyi tooñ, mu xam ne kii ko tooñ jaamukatu Yàlla la, mu baal ko ngir jaamu gi muy jaamu Yàlla, dana bokk ak moom jaamu Yàlla ga. Yonent Yàlla Muusa alayhi salaam bi ko suñu boroom ne loo ma mas a defal, mu tudd mboolem xeeti jaamu Yàlla yi mu daan def yépp, bu ci nekk mu ne ko du loolu, loolu sa bopp rek nga ko defal, defaloo ma ko. Ba mu jaaxle ne ko kon man lu ma la mën a defal, mu ne ko nga seet nga yaakaar ne bëgg naa ko rek nga bëgg ko, nga bëgg ko ngir man, loolu nga ma defal. Nga xam ne kon loolu moo ëpp doole jaamu Yàlla yu bari. Ni ñu toog itam di waxtaane Yàlla, nee ñu moo ëpp doole julli 100 rakka, ndax fa dakri nafaati zikra fa inna zikra tanfa'ul mu'minina. Ñi nga xam ne gëm nañu dëgg dëgg am ngi Yàlla ak amuk bis penc ba ak yónni gi mu yónni yonent yi, gëm fukk yooyu ñu lim yépp, gëm googu ñu gëm loolu, waxtu wu ñu déggee ak waar dana leen dugg te daañu fa jóge mu des ci seen xol, te dana tax dana am lu mu leen tax a bàyyi ak lu mu leen tax a def te daawuñu ko def. Gannaaw nag danu ne ñoo ngi toog jataay boo xam ne li nu fi dajale mooy màggu guddi gi ci biir màggu weer, weer yu gën ci weer yi, guddi gi gën ci guddi yi daje ci suñu boroom xéewale nu ko, nu mën cee balu li nga xam ne sàggan nan ko ci koor gi, ci ñàkk koo jox teggin yi ci war ak xàq ji ci war ak wattu ci sunu cër yépp, wattu gi ci war, te weer wi laaj ko ngir tedd tedd nga ji ko Yàlla teral. Kon ci guddi gii la nit ki war a góor-góorloo ngir ñu baal ko yooyu yépp, jàng kooram ba mu bokk ca koor yi ñu gën a nangu, yi gën a mat. Mu fexe itam ba fàggu ci loo xam ne dafay far li mu weesu lépp ci ay bàkkaar, am ci it njëggal goo xam ne li mu jëm lépp dañ ko ciy baal ba moom fi jóge. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na min ramadan ila ramadanin kafaratun li zunubi. Li tàmbalee ci weeru koor ba ci weneenu koor, masalan boo weeru koor bi boo ko wooree góorgóorlu ci li nga mën, li nga fi tooñ lépp ba weneen weer koor di ñëw, koor gi ñëw dana far li ci diggante bi. Moom it boo fa jógee ba ngay àggat ci geneen koor, koor googee dana far la nekk diggante ma ak koor ga nga weesu woon. Loolu lépp li koy maye mooy di delloo ci sa xel ci sa ëllëg, di delloo ci sa xel ci sa ëllëg, di fàttaliku li nga weesu, li nga ci tooñ, li nga ci sàggan, li nga ci waroon a def te defuloo ko, ni nga ci waroon a mel. Ndax suñu borom bi mu sàkkee nit teg ko amaanatu diini, daf koo xamal ne amal naa la li ñuy wax itte akuk dogu akuk bëgg ak góorgóorlu, yooyu yëpp mu yombalal ko ko. Li gën a bari nag ci liy jëriñ jaam bi, suñu boroom di ko jaay lim koy jënde. Alquran nee na inna Allaha ashtara minal muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata. Suñu boroom jënd na ci jullit ñi seeni bakkan ak seeni alal, mu jaaye leen ko àjjana. Kon jullit bi day seet ne moomul dara, bu mu aj xolam ci lenni àdduna ba nga xam ne bu ëllëgee bu fi jóge loolee dana ko xëccoog yërmande Yàlla. Ndax lépp loo gën a bëgg ci àdduna ba mu fab ab cër ci sa xol, sooy dee mooy gën di gaaf gi la gën a sonal, mooy li ngay gën a bañ itam. Ndax bu keroogee bu ruux gi génn, bëgg-bëgg yi nga bëggoon ci àdduna ñoo cay jàpp di ko xëcc jëme ci àdduna, malaaka mi di ko xëcc jëme àllaaxira. Bu ko defee xëccoo boobu ak yéex gi ruu gi di yéex a génn mooy doon tiis wi ak metit gi. Te waxtu sukkuraat Am na ñetti yëf yoo xam ne lenn lu ci rekk nekk doy na musiba. Benn bu njëkk bi mooy melow malaayika yi nga xam ne mooy rocci roo gi toog ci dënnu nit ki. Malaayika moomu bu ko aji dund gisoon day xëm ba bu batul dee ndax raglu. Nga xam ne Munkar ak Nakiir ñiy laajte ci bàmmeel rek ku gën a raglu, waaye moom moo gën a raglu leneen lu mu doon, meneen mbindeef mu mu doon moo ko gën a raglu. Nga xam ne gis ko daanaka dem safara la koy gënal ndax xamagoon nu safara mel. Kooku mooy benn bu njëkk bi. Ñaareel bi mooy sa ruu gi génn, sa jëf yi muy jàkkaar lool ak sa pas-pas. Jëf yi ci dul noonu nam koy gise mooy gën a metti, gën a raglu te gën a sibu te gën a ñaaw, gën a tàng, gën a naqari gisuk malaaka moomu. Xam ne kon yooyu yëpp lu tiis la. Beneen bi moo di fi nga jëm te xamuloo fu mu, ndax li tax deew bette itam kenn ñaanu ko, xamuñu fu muy fekk xelum nit ki ak xolam. Te sallallahu alayhi wa sallam nee na yuxsharu al mar'u ala ma aasha alayhi, ala ma maata alayhi. Doomu aadama buñ ko dee buy dekki ca na mu dee woon, ca melo wa mu dee woon, melo wa xolam toll woon ba muy dee ca lay dekkee. Te yuxsharul mar'u, yamutul mar'u ala ma aasha alayhi wa yuxsharu ala ma mata alayhi, ala ma aasha alayhi wa ala ma mata alayhi. Ñaar yooyu la nit ki ni mu dundee woon ci melo wu mu doon dundee ci lay deexee. Da ngay gis nit koo xam ne jaamu Yàlla ak wax lu rafetay not ci xelam ak ci làmmiñam, ba buy dee ci melo yooyu rek la xolam di nekk, ci la xelam di nekk, ay bëtam itam ci lay nekk, moom lay gis. Nga gis nit koo xam ne dafa tàmm safaan, moo xam pola, moo xam moy la, muy carte, muy dem ya, muy leneen. Nit ki dana dem bay toll ci sukuraat di ko wax, di wax li nga xam ne moom la tàmm wax, ndax lamiñ wi day dellu ca lam miinoon, xol bi dellu ca lam miinoon, xel mi dellu ca lam miinoon. Loolu mooy yamuutul mar'u ala ma aasha alayhi. Nit ki ci li mu doon, li mu dundoon rek ci lay dee. Maanaam loo jaay sa dund loolaa la moom, loo jox sa bopp ci bi ngay dund boo dee it loolaa lay féetewoo, moo la moom. Wa yuhsharu ala ma mata alayhi, te buñ koy fang bis penc ba ñu dekki jëm ca béréb ba it, ca melowam dee woon, melo wa xolam dee woon, wa xelam nekkoon ba muy dee, ca melowoo it lay dekkee. Xam ne kon ba tey dee am na ay melo yu rafet. Nit ki dee ba di tawat ba génne xelam ci àdduna, di xalaat Yàlla, di xalaat dee, am na yërmande. Waaye ci diggante boobu nit ki nga xam ne ak farloom àgguloon ci loolu, waaye gëmoon na ne Yàlla moom lu am la, gëmoon na dekki, gëm balance yi ñuy peese jëf yi, gëm bis penc ba, gëm siraat, gëm àjjana ak safara, dund ci loolu, doonte caaxaan yi ak pomi woyafal na gëm ga ba dëgëratul, mënatu ko dal di jële ci fi mu dekkee, amul kàttanu jële ko fi mu dekkee dugal ko àjjana it, waaye ci la nekkoon ba bi muy dee ak jëf yi mu daan jëf ba tey loolu day bëreek melo yu bon yooyu nu doon wax, mën na koo ëpp doole ba mu mucc jëf. Kon fi muy njëkk a wuyoo boroom, nga xam ne kon pas-pas ak melo yi jëf, waaye du jëmmi jëf ci, du pay gi, melo wi ak pas-pas bi moom la nit ki gis bu nekkee ci sukuraat. Bu duggee ci bàmmeel nag ca lay gisee nag jëf jë ak dëgg-dëgg àqida bi. Jëf yi am na ci yoo xam ne ma nga ca buntu bàmmeel ba, bu nit ki tiimee bàmmeel bala mu ci dugal jëf yi laxasu ko. Am yoo xam ne ñu ngi koy nekk ci ndittal bàmmeel bi bañ ko yor ba teg ko ci, yii di ko alawti ko, muy yu baax muy yeneen. Aji texe ji dañ koy dal di xottil lu mel ne tiwo boo xam ne muy jóge ca àjjana ba bët si ci bàmmeel bi, muy dund dund goo xam ne wuute naa gi mu doon dund ci àdduna, waaye du bokk ak dund ga muy dund ca bis penc ba bu dekkee. Dund googu dana ci yëg lépp lu neex, mën ci yëg lépp lu naqari. Dund googu ci la ko malaayka mi di laaje lu doon diineem, luy xiblaam, luy tegtalam, luy boroomam, lépp ci lañ ko koy laaje, mu mën a tontu. Dund googu du jeexital ci jëmmi nit ki, ci bët yi koy gis di ko xool, Ndax bu demoon ba nekk suuf it, nekk googu mu nekk suuf du tee dund googu moom mi ngi koy dund te nit ñi duñ ko mën a gis. Foofu la texe nekk, fi la texe di nekk. Wal iyaazu billah. Mu dem ne kon toog jotaay yoo xam ne da nga fàttaliku yooyu bokk na ci gën jaamaag gi jaamu yi. Fekkente nit ki jóge na fi, ñaari rakkaa yu mu julli rek gannaaw fatiha, lixlaas ak qul yaa ayyuhal kaafiruuna, buñ ko peesee mën na koo indil li ñu tuddee saadatal abadiyata, texe gu dappetoo. Ñaari rakkaa yu mu jàng, yu mu julli gannaaw fatiha, inna anzalnaahu fi laylatil qadri, 17 yoon li ilaafi quraysin, moo xam tur Yàlla bu mu doon wala salaatu ala nabi, mu fab kurusam xippi ay bëtam, fekk jamono jum daan nelaw mu wàññi ci lëf ngir wut njëggal ak wut yërmande Yàlla, bu ëllëgee du ko xeeb. Ndax mu ko waxee woon rek, xeet yépp bëggoon nañoo am Laylatul Qadr. Gannaaw Laylatul Qadr nag, ni Alquran waxe: inna anzalnaahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma Laylatul Qadr, Laylatul qadri xayrun min alfi shahr, tanazzalu almalaikatu warruuhu fiha bi izni rabbihim min kulli amr, salaamun hiya hatta matla'il fajr. Suñu Borom dafa saxal ne Alquran mi ngi ko wàcce ci guddi ji. Ulama yi bari ay coow ci Laylatul Qadr ban bis la ci at mi. Am ñu ne day wëndeelu ci at mi, waaye weer wu ne mën na caa nekk. Ñooñu wax ñi ci dese leen gën a dëgër wax ñi ne wëndeelu gu nangu nañ ko, nekkul loo xam ne lii dañ naan nangami fan rek ci lay doon, waaye nag du génn Ramadan, ci weeru koor rek lay ne, weeru koor bi lay nekk. Ñu nëbb ko ngir yërëm jaam ñi, ndax buñ ko feeñaloon nga gis koo xam ne du woor, du julli ba Laylatul Qadr ñëw mu woor ko, fanaa ne koy julli daal di toog. Te kon diine ji niñ ko wàccee woon ak sharia ni mu tëddee, jaam ñi dañ koy daal di taxañ teg fee. Suñu Borom nëbb ko jaam ngir yërmande. Sallallahu alayhi wa sallam ne suñu Borom xamaloon na ma Laylatul Qadr bi ma ñëw di leen ko wax, mu fàtteloo ma ko. Loolu dafa wane ni rek waruñu koo xamal nit ñëpp, waaye tekkiwul ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamu ko, weesu na xam ko. Yonent bi xam na ko, xam na lu ko weesu sax. Bari na jaam ñoo xam ne sax amuñu asakay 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 daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te xam bu Laylatul Qadr ñëwee ñu yëg ko, buñ deewoon sax bu ñëwee ñu yëg ko, buñ deewoon sax bu ñëwee ñu xam ne guddi gi mooy Laylatul Qadr. Laylatul Qadr nag, bi nga xamee ne suñu Borom nee na wàcce na Alquran ci guddi googu, mu réel mbirum Laylatul Qadr ba ne: wa ma adraka ma Laylatul Qadr ya Muhammad sallallahu taala wa sallam, ndax xam nga Laylatul Qadr ni mu toll? Laylatul Qadr xayrun min alfi shahrin, xayrun min alfi shahrin yoo di sababu nuzul bi ulama yi am nañ ci ay wax. Am na ñoo xam ne nee ñu mooy wax ji gën a siiw ci giir Banu Israil. Ñenn ñi ne Shamsun la, ñi ne Shamun la tuddoon. 1000 weer yoo xam ne mi ngi koy dund amee kàttanam, di dundal guddi yépp ci julli ak tudd Yàlla. Bu bëccëgee mu dem di xare ci yoonu Yàlla ngir di tuubloo ñi réer. Mu amee 1000 weer jóge fi, biñ ko nettalee saxaaba yi ñee ko ñeegoo xam ne tax na ñu fàtte seen bopp, fàtte liñ amoon. Borom dabaatal leen, xamal leen ne leen am ngeen lu gën loolu. Waxuma la li ngeen di jaamu ci at mi ak ànd bi ngeen ànd ak Muhammad sallallahu alayhi wasallam nga xam ne mooy yërmande Yàlla ci kaw suuf. Waxuma leen weeru koor, waaye genn guddi gi ñu wax Laylatul Qadr rek dundal ko moo gën 1000 weer yooyu ngeen di wax. Kon muy may goo xam ne dañ koo beral xeetu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, bépp jaam boo xam ne kon fekk nga ko, mu mel ne baykat boo xam ne dafa taw ba bàq bi tooy, xam ne loo ji rek mu sax bu baax. Ñun ñii ji nga dem di nelaw, ñu ji ba bàq bi wow, mu bañatee taw nag nga amee sa jiwu la mel, wala boog bu ca déwén saa bu tawatee xanaa nga ji. Waaye Ki ko xas ba dundal te dundaloo ko moom, dundaloo ko yow, raw na la raweel goo xam ne doo ko jotati lu dul mu fekkee te at yoo xam ne yow dundal nga ko te moom dundalu ko. Ah, ku xamoon nag ëllëg na mu mel, doo xeeb dara. Lépp luñ ne la mën na maye lu mat benn garaam ci tuyaaba, dana la jaral sa bakkan bi, dana la jaral nelaw, dana la jaral noflaay, dana la jaral waxtaan. Ndax bu keroogee jaam bu gënoon a farlu da nga xeeb sa jëf. Bu keroogee jaam bu gënoon a farlu fii ci àdduna dana xeeb jëfam. Nee ñu ki dem àjjana day, ki texe sax ci bàmmeelam te demagul àjjana, buñ ko ne woon ñëwal dellu àdduna, dana ko bañ ni ki juddu ñu ne ko ñëwal nekkaat liir dellu ci sa biiru yaay, ndax xéewal nga muy gis. Kooka nag li koy jaral loolu lépp moo ci ko fa dellu siwaat àdduna ngir jëf rek a tax, ngir dabaatal jëf, jëf yoo xam ne bi bu delloo mu jëriñ ko njëriñ loo xam ne ndollant lay doon. Muy sa alal joo yëkkati, moo xam na nga ko sarax miskin, wala nga jox ko waaye Yàlla, wala nga def ko ci jàkka, wala nga xetlee ko aji lot, wala ko jaaxle ku mu doon. Ndax diine yuminuuna bil xaybi, gannaaw gëm kumpa, wa yuqimuuna salaat ak taxawal julli matal ko, wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna ci tegu. Li nga xam ne Yàlla wërsëgal na leen na ko, nga yëkkati ci xol bu tàlli ngir jëmm Yàlla, def ko ci yoonu Yàlla ak na nga ko ca defee rek. Yooyu yëpp lu ci nekk tuyaaba mënees ko xiyaas, ndax ngëm moom dafay àgg foo xam ne ci ngëm mu ànd ak xam, nit ki buy nelaw sax ñu di ko bindal tuyaaba, buy nelaw sax ay cëram di tudd Yàlla, cëram yépp du làmmiñam rek, waaye cëram yépp ba ci deratam, ay yaxam ak léppam day tudd Yàlla. Kooku imaan ju sax moo koy maye, ndax imaan mooy indi xol bu leer, te xol bu leer mooy indi al ilmu laduniya, te al ilmu laduniya mooy xam-xam bi nga xam ne lañu bind ca lawxul mahfuz, sa xol dafa leer leer goo xam ne dafa mel ne seetu jàkkaarloo moom, nga xam ne boo xoolee seetu bi di ca gis lële nga xam ne dafa jàkkaarloo moom. Kon imaan moom mooy jiitu lépp, mooy sartu lépp. Al imaan nag bil xaybi ñetti daraja la. Ñu wax la rek nga gëm nangu, amatoo sikki sàkka, mooy imaanul ajaayisi. Niki nit ki nga xam ne dégg nañu ne rek l'islam mooy diine dëgg ji, yonent bu tudd Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la suñu borom yónni, moo indi alquran, ku def lii bàyyi lii bu keroogee nga dem àjjana. Mu dégg loolu rek gëm ko, dogu ci, amatul lenn lu mu ci xalaat ndax lii la muy war a nekkee wala nu muy demee. Dafa gëm rek ne loolu moom gëm naa ko rek, ba mu wóor ko ne wóolu na ko wóolu goo xam ne ni mu xamee ne mu ngi dund fii mu toog mu ngi fi, asamaan nga ko tiim, noonu la ko gëmee. Kooku mooy daraja ji nga xam ne mooy daraja imaanul ajaayib. Daraja jooju bu dëgëree dana àgg ci fanqal boroom safara ak mépp mbugal, bépp xeetu mbugal. Jëmm ji nga xam ne gëme na ko noonu, am nag ay tegtal yu leer ci kaw xolam bu leer ba nga xam ne mooy yakaadu zaytuha yudiu walaw lam tamsashu naarun. Ni nga xamee ne xol boobu noonu la nangoo xëcce leeruk Yàlla, mu mel ne essence boobu nga sotti ci aset, nga koset almet jëme ca, balay àgg ca ndoxum essence ba mu tàkk, ndax vapeur yi jóg mooy alawti ko safara woowu. Naka noonu la xol bi nga xam ne bu set ba àgg ci dayub set, noonu lay alawti ko leeri Yàlla yi, noonu la borom di xame Yàlla. Ngëm googu mooy ngëm gi nga xam ne mooy gaawal jéggi siraat bu borom du ko xàmmeek ba nga xam ne julli ñaari rakka moo koy gën a jafe jéggi siraat. Julli ñaari rakka itam moo koy gën a tiis taxawaayu bis penc ba nga xam ne 50,000 at la ci taxawaay. Ngëm gi nga xam ne nag moo mel ne jant bi, te gëm yooyu yëpp ay martaba la yoo xam ne nit ki ci jëfam la koy jéggee, mën na dem ba àgg ca dayo gëm ba gën a kawe.
Mooy jant. Ngëm googu mooy jant, mooy dayob ngëm nga xam ne nit ki àgg na ci yàqin dëgg, mooy xaqul yaqin. Xaqul yaqin nag mooy ngëm gi nga xam ne da nga mel ne yaa ngi janloog li nga gëm. Moo taxoon Seydina Ali radiallahu taala anhu karam la wajhahu ne buñ ne woon ëllëg la saa di taxawit, du tax ma sama ngëm dolliku dara, du tax it sama jëf dolliku dara. Xam ne kon kooku àgg na ca dayob ngëm ak dayob farlu. Mooy ngëm gi nga xam ne daal mënatu la dolliku dara, mënatu ca dolliku. Boo jànle woon ak suñu borom tabaraka wa taala it du dolliku mukk. Kooku mooy dayob ngëm. Martabay ngëm yooyu yépp nag, jëf ak sellal ak bëgg lu baax rek moo cay àggale nit ki. Bu guddee fan Yàlla dimbali ko. Gannaaw amoon ngeen ay laaj te waxtaan yi man fàtte woon naa ko sax ci takkusaani suuf rek, xale yi ñëw waxati ma ko, xam ma ko. Bi ma dogee it ma xaw a tawat ba xam ne defoon naa ne sax du ma mën a ñëw, waaye bu fekkee am na yenn ti laaj rek ñu tontu ci te dellu li ji. Fekk nag lu mu tuut tuut baax na, ndax nit ki lépp lu koy fàttali ëllëgam lu mu tuut tuut rek am na njëriñ. Bu tuut tuut am na njëriñ, ndax day dàq li ñuy wax nuur. Nuur mooy al inhimaak. Nuur mooy fàtte ëllëg, fàtte traayu bàmmeel, fàtte dekki, di wéy ci sa dund rek ni bàyyi ma yi dunde, di toppatoo say soxla ak say mbiri bopp yi fi àdduna rek, fàtte lépp. Moo xol nag ko faral di waxee rek, mu mel ne mbubb mooy sol di ko jaaree fu nekk, léeg-léeg mu tilim, bu tilimee dañ koy war a fóot mu setaat. Fóot bi mooy dellu ci Yàlla, ziyaare ay bàmmeel, toog ci jàkka, jàng alxuraan, tudd Yàlla. Ndax yooyu yëpp ay gànnaay la yoo xam ne ñooy dàq seytaane, ñoom la jullit bi di xeexe seytaane. Ndax seytaane foo toogee féex defuloo dara rek mu ñëw. Ni muy ñëwee dana woo wala woo ay nit ñëw toog di waxtaan ak waxtaanu àdduna, wala mu xiir la yow ci nga dox ba fekk ay nit nga toog di waxtaan ak ñoom waxtaanu àdduna ba jamono bu bari wey, te li ngeen di waxtaane lépp àdduna la, amu ci dara lu lay fàttali Yàlla. Nga jóge fa dem ci beneen béréb itam lu mel noonu ne fa. Boo si jógee nag dem ci say soxla di leen di ko toppatoo. Bu ko defee noor a ngoog. Noor mooy doo dellu si mukk. Amoon na benn jaamu Yàlla bu doy waar boo xam ne muy bëgg a faatu, nga xam ne senn saa su gën a gàtt moo ko defee. Ñu ne ko ban jaamu Yàlla nga gën a xemmem ñu may la ko nga def ko ndax mu gën laa jëriñ ëllëg? Mu ne ñu waar ma menn masal rek ma dégg ko, donte du ma ko mën a jëfe it mu ma gënal, ndax tuyaaba ji nga xam ne moom la. Ndax lii sallallahu alayhi wa sallam nee na innal malaikata la tadaw ajnihataha li taalibil ilmi ridan bima yasna'u. Kuy sàkku xam-xam, moo xam da ngaa jëm ci béréb boo xam ne da nga fa laaj lu la lëntoon ñu wax la ko, wala da nga fa dégg lu ñuy waare wala lu ñuy wax lu jëm ci ëllëg, malaayika yi daañu bég ci yow ba ni nga xamee ne bu nit sañsee nga naan ko nga lal sa mbubb wala sa morso naan ko dama lay lalal, noonu la la malaayika yi defal seeni laaf lañ lay lalal. Yow mi nga xam ne yaa ngi dox jëm ci béréb boo xam ne da ngay sàkku xam-xam, moo xam da ngaa jëm ci béréb ba wala da ngaa toog fi nga toog di ko sàkkoo ak noo ko mën a sàkkoo rek, moo xam nu masala ma mën a demee. Kon lu ama am solo la. Gannaaw nit ki nga xam ne day wut lu mu xam itam, jën ya ca géej ga sax dañu koy ñaanal di ko balul Yàlla. Kon ba tey bëgg a dolliku ci xam-xam am na njëriñ. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa daan wax ne bu amee benn bis bu ma na ma fekkee te du ma ca dolliku xam-xam, bis boobu Yàlla bu ma ko fekkee. Noonu nag nga xam ne kon Alquran dafa ne innama yaxsha Allah min ibadihi al ulamaau. Sun boroom moo nee na ñi koy ragal dëgg ci jaamam yi mooy boroom xam-xam yi, maanaam mooy ñi ko xam. Xam Yàlla nag mën na ñàkk a jóge ci lu dul xol bu leer rek mën na koo maye. Xol bu leer boo xam ne bii dafa set, nit ki bëgg Yàlla mën na koo may mu xam Yàlla. Wala fi dañuy léeb ne dafa amoon ñetti gaay ñoo xam ne dañoo bokkoon benn néeg di fa fanaan. Kenn ki nga xam ne day fanaanee julli ba biir set, ki ci des day fanaanee nelaw ba biir set, ki ci des day fanaanee ree ba biir set. Xam naa yàgg ngeen koo dégg. Abid la, abid ak waliyu ak alim. Abid bi mooy fanaane jaamu Yàlla di julli ak a sikkar rek ba biir set. Alim bi moom day fanaanee nelaw, waliyu bi day fanaanee ree. Bi nga xamee ne laaj nañ leen waliyu bi, yow da ngay fanaana ree Kii di fanaane nelaw, kii di fanaane julli, yéen daal seen mbir doy na waar, te yéen ñett ni ngeen wuutee ngeen bokk benn néeg. Mu ne waaw, man maay fanaane ree, li may ree moo di ne rek waa jii di julli léeg-léeg Iblis ñëw bëgg koo yàqal, waaye borom xam-xam bii nelaw xandooram yi rek mooy dàq Iblis. Bu ko defee bu ne bëxër ñett tiit dana daw xel yoo xam ne mooy tax ma di ko ree, moom lay fanaane ree. Bu fekkee rek yoot ba bëgg a jege rek, bu déggee kii ne xur rek mu daal di daw xel woo xam ne day tiit, moom laay ree nag, xel boobu laay ree.
Ah, jërëjëf sëriñ bi, Yàlla nga fi yàgg, Yàlla na nga yàgg ci suñ kanam. Ah, sëñ Mayacine Ngom moo jëkk a laaj, moom nee na dafay laaj ñaar rakk yooyu sëriñ bi wax ne ba xam boo jullee boo safaa witar ba pare nga koy def wala déet. Muy laaj bi muurum koor ndax bu jant bi soo ba weer wi feeñ mën nga koo génne wala déet.
Julli guddi bu dee ci weeru koor, bu dul ci weeru koor, bu dee Laylatul xadar, bu dee Laylatul xadar yépp sopp nañu mu tóol, te benn bi nga xam ne moo koy tóolal mujj mooy wéetar. Kon li ñu gën a sopp mooy li ngay julli lépp nga julli ko ba noppi soog a wéetar, muy benn rakka boobu. Lu dul nga xam ne yow da ngay nit koo xam ne ku faral di bari, ku bari nelaw la, doo faral di yeewu. Bu ko defee nag nga safaa julli wéetar, bu la Yàlla yeeyee ci guddi gi nga julliwaat. Waaye bu ko defee itam nag da nga am ngëneelal julliwaat guddi, waaye ngëneelal mujj benn rakka mu tool dana la faat. Ba tax ne kon su fekkente ne yaa ngi dundal Laylatul Qadr, nga julli li ngay julli lépp ñaar rakka yeeg yépp ba noppi soog a wéetar, moom la ñu gën a tànn. Muuru koor itam ulama yi bari nañ ci ay wax, waaye ñi nga xam ne ñoo ko nangu gën a gaawal gi ne ñaari fan mën nga koo génne lu jiitu bis bi, maanaam ñu ne gannaaw ëllëg la korite nga génne ko tey. Li ci gën a sopp nag, bala ngay xëy dem ca jullikaay ba nga génne ko joxe ko, boo gisee ñi ngi koy jox, moom la ñu gën a sopp. Ndax muuru koor mooy asakay koor. Dañ ne koor dañ koy aj, duñu bindagun tuyaaba ji ba nit ki joxe muuru koor. Muuru koor it du faat. Bu fekkente ne amuloo ko, wala nga fàtte ko, wala nga nekk foo xam ne mënuloo koo génne ba kor yi gi wéy ba feeg déwén itam, foo ko fi mënee génne rek war nga koo génne. Bu ko defee nga xam ne kon am na ak yaatu goo xam ne mën na noo bañ a raw, ndax bu paasee itam fu ñu ko fàttalikoo rek te am ko mën nañ koo def. Waaye nag liñ ci gën a sopp, ndax ulama am na si ñu dem ba ne sax boo jullee ba noppi soog koy def du doy, waaye loolu wóorul, doxul, te sësuñu ko fenn. Dañoo sopp daal bala ngay xëy jëm ca jullikaay ba nga génne ko joxe ko, loolu la ñu sopp. Bu fekkente nag war gi moom kañ lay war, nee ñu bu weer wi feeñee war na. Te loolu war googul fi ngay xamee lu tax ñu di ko toppatoo moo di ki juddu ci guddi gi. Bu fekkee ne dañu ne bu weeru korite wi feeñee rek ki juddu ci guddi gi war nañ koo génneel muuru koor. Bu fekkee nag dañu ne bu bit setee lay war, kon ki juddu ci guddi gi muuru koor mi du ko war. Nga xam ne kon bu takkusaanee ku juddu dana la war, dana la war, ndax bii jant di so weer wi feeñ fekk na ngay dund. Bu fekkente nag kon jant dafa so bañ gis weer wi mu soog a juddu, dañ ne du ko war. Ci ñi nga xam ne dañu wax ne bu weer wi feeñee lay war, waaye war gi teewul ñu mën a génne lu ko jiitu, maanaam ba mu waragul, nga xam ne waragul, waaye xam nga ne warugar la woo xam ne mu ngi ci sa loos, te bu kori gi jotee bu weer wi feeñee dana la war, nga dal di koy génne tey fekk suba la ñuy wari, wala nga génne ko tey fekk gannaaw ëllëg la ñuy wari. Wala maay wax nañ ne loolu itam mën na nekk. Xamoon ngeen itam nag ndax am na ay pot yoo xam ne ci lañ koy nattee. Wax yi ulama yi def cee wuute, ñii dem nañ ba ne 1 kilo 800, ñii 1 kilo 900, ñii 2 kilos, ñii ba dem ci 2 kilos 100, 2 kilos 200. Am na sax ñu ba tey ci lu ëpp loolu, waaye liñ ko daan natte daal ñaari loxo yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu mu tàllal nii, ñu ne nag kon digg bi nit koo xam ne loxoom rëyul ba mu ëpp, loxoom tuuti ba mu ëpp, mu tàllal ñaari loxoom sësale ko, du ko tàllal ba mu ëpp, du ko bank ba mu ëpp, lu def koy def li nga xam ne ci lay gën a mën a téyee lu bari ba mu fees, kooku mooy mudd. Bu ko defee ñeenti yoon nag sotti mooy saa, saa nag mooy benn muur, kenn ku nekk saa moom moo la war ci nga joxe ko, muy sunna suñu fedd li soo xam ne bépp mbindeef ku dund rek tey julli rek, ngay liir ngay mag ak loo mën a doon ak fu mu la mën a fekk war na la.
Ba ci bu fekkoon sax am nga ñaari mbubb nga xam ne aajowoo lool mel ni nga jaay ko jënd ko def ci muuru koor. Nit it mën na ñu jox ko muuru koor, ay muuru koor mu tibb ca génne muuru koor, loolu itam mën na ko. Ndax wa fii aydan law jarat ala yadi sabina alfa lil ilahi lahadi kaanat ujurul qawmi laaxiri mislu ujurul qawmi lawalina. Sadaxa bu mu doon mën na, zakat itam mën na ko. Kon nit ki loolu mu génne ko fi mu toll ci ceeb la gën a rafete, ndax sopp nañu ñu ne alquran lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna, du ngeen am mukk li gën lu dul ngeen seet la gën ci yéen, la ngeen gën a fonk, la ngeen sopp, ngeen génne ko joxe ngir Yàlla. Kon bu fekkee ne nit ki dana dundee dugub di dundee ceeb, mu génne ko ci ceeb moo gën te moo ëpp tuyaaba itam, ndax buñ koy fay su sañoon ñu fay ko fayu la gën te mooy fayu ceeb. Yi nga xam ne yëpp mën nañ leen dunde yëpp nag, fukk yooyu ci xaalis ak yeneen yi ci génnul mën nañ caa génne muuru koor, ba ci xaalis sax nit ki mën na koo génne jox ko, ndax liñ ci jublu rek li toog ne xorran musliman fil yawmi, ngir kenn bañ a ñàkk ba doo mën a julli ji di toppatoo loo añee wala loo faje soxla. Ndax bu fekkee ne génn nañ ko teel la koo jox, mu da nga xam ne xel sa xel dal na, da nga am loo jàpp nga mën a dem julli ji, mën a toppatoo yi ci des.
Ci topp mooy Moustapha Mbaye, mu ne dafa dégg ñu ne ci guddi Laylatul Xadar benn waxtu boo ci nekk wu ñuy nangu ñaan, mu ne ndax loolu am na wala ci waxtu yépp la? Ñu laaj bu njëkk bi. Bu ñaareelu mu ne it dafa dégg ñu ay nit ñu wax ne jàng alxuraan du jëriñ dara ñi dee lu dul seeni jëf.
Laylatul Qadar guddi gépp lañu santaane julli ci, guddi gépp lañu santaane ñaan ci, guddi gépp lañu nangoo ñaan. Am na ci nag ni mu amee ci ajjuma seen saa soo xam ne ni ñu nëbbe Laylatul Qadar ci biir weer wi la ñu nëbbe saa soosu ci biir guddi Laylatul Qadar. Saa soosu am na ñuy wax sax ne géej gi sax ndoxam dana neex, dootu wex bu saa soosu accès. Waaye xam nga ne secret bu suñu borom nangu mu la feeñal, kenn mënu koo feeñal, ndax mën na neex ci béréb yoo xam ne ci biir géej kenn nekku fa ba di ko mos. Béréb yee nit ki nekk, bu fekkee ne daf koo bëgg ci xelam ak farloom rek bëgg koo xam te du Yàllaa ko ko xamal, Yàlla nëbb ko ko, mënu la fexe ba xam ko. Saa soosu mën na gudd, mën na gàtt. Saa soosu moom loo ci ñaan moom dogu nañ ci ne moom faw mu am. Waaye guddi gépp nag mooy moom la barke bi nekk. Guddi gépp, inna anzalnaahu fii laylatin mubarakatin, guddi gu ñu barkeel gi, guddi gépp la ñu barkeel, ndax ci la alquran wàcc, guddi gépp la ñu barkeel. Ñaareel bi, alquran ku ko jàngal nit du ko jëriñ dara, borom alluwa yu gàtt yi ñoo koy wax. Alquran wax Yàlla, adduna li ñëw ci adduna alquran a ci gën a foor, moo gën a foor kaaba gi, gën a foor jullit ñi, gën a foor malaayika yi ak yonente yi, gën a foor lépp arasikus, ndax melo la ci melo yi suñu borom yi, te suñu borom dendul ak dara, daraam dendul ak lenn. Alquran ci yéene ji la aju. Bu fekkee ne yaa ngi koy jàng, ndax jaam bi bu fekkee ne mu ngi jaamu ngir boppam di wut tuyaabaam, xamul daañu ko nangu, xamul duñ ko nangu. Waaye ni nga xamee ne boo dee ñaanal nit, nit ki mu ñaanal boppam ni ko keneen ñaanal ko gën a amee solo, noonu la itam jëf ju baax joo xam ne da nga koo jëf ba noppi yéene yool ba keneen mu ëpp solo. Alquran jàng ko nga xam li muy tekkee nga ñàkk koo xam lépp moo gën ci jaamu Yàlla. Doomu aadama bi sañ na, waxuma la li mu jàng alquran, waaye li mu julli ak li mu mas a jaamu Yàlla lépp li ci dul farata mu may ko nit. Loolu doomu aadama mën na ko, mu may ko nit. Alquran nag boo ko dee jàng ngir Yàlla, nga xam ne tuyaaba ji xaraf wu nekk 40,000 yiw, nga yéeneel ko diw, moo xam da nga koo def sarax ndax ku ñuy sarax la, da nga koo defal addiya ndax ku ñuy jox addiya la, wala sa mbokkum jullit la moo xam ne rek daf fii jóge nga di ko ñaanal la, dana ca jot. Amul sikki sàkk ci ne dana jot yool ba. Ñi nga xam nag ñooy wax ne alquran ki ko jàngalee jëriñ, dañoo yemale alquran ak waxi mbindeef. Ndax dégg naa ko naan toujours ma di ko nettali, koo xam ne day nirale alquran ak code de la route. Mu ne ni nga xamee ne code de la route lim lay digal ak lim lay tere, boo ko ormaalee wéy ca doo def accident, Alxuraan itam noonu, lim lay digal ak lim lay tere, boo ko bàyyee da nga texe ëllëg, boo ko bàyyiwul nga lakk. Ni nga xamee ne code de la route boobu lim lay digal ni mu la mën a jëriñe boo ko defee, boo ko baxaloon naan wala nga takk ko du la jëriñ dara, du la tee def accident boo deful lim wax. Ñu ne alxuraan itam boo ko naanee muy saafara wala nga takk ko du la jëriñ dara. Dégg ngeen loolu, kenn mas na dégg wax ju gën a ñaaw jooju wax, ju fa gën a dellu gannaaw, ju fa gën di gàtt xel wala gëma di Yàlla. Gëma di Yàlla la ndax ñàkk xam Yàlla la. Li ñu wax ne saa du taxaw mukk te am ku nekk ci kaw suuf ku gëm Yàlla, tekkiwul ne, toujours ma di ko wax, tekkiwul ne nit ñi dañuy dem ba bàyyi lislaam, waaye dañuy dem ba ngëm yi wàññiku yu bari dootuñu ko gëm. Dañuy dem ba dootuñu gëm wilaaya, dem ba dootuñu gëm sharaf, dem ba dootuñu gëm barke alquran, dem ba dootuñu gëm karaama, du dem ba yooyu ci la ñuy tàmbalee di weddi di weddi ba àgg ci nii naar yi mel, nga xam ne lépp luy barke dañ koy weddi, lépp luy wilaaya dañ koy weddi, lépp loo xam ne lii du lu xel nangu rek dañ koy dindi, mel ni tubaab yi rek nga xam ne seen raison rek la ñuy wéyee, maanaam xalaat rek. Bu ko defee boo leen ne Yàlla bu ko neexoon ci kàttanam adduna bépp mën na koo dugal ci bën bënu bu ñu ne la loolu mënul nekk. Kon al imaanu bil xaybi amatul. Nit ñi nag dañuy wéy ci loolu di wéy ci loolu ba nga xam ne rek ngëm gi l'islam trouvé fii des di këpp këppal di julli di woor, waaye ngëm ga dëgg fa mu waroon a àgg sori na ko. Noonu la ñuy demee ba dootuñu gëm. Bu keroogee nag dañu àgg si ñu ëpp ub buntu tuub ba ku tuubati it dootuñu la jéggal. Bu keroogee nag loolaay wéy ba saa di taxaw. Jaam yi nag gis nañ ne seenu ngëm mu ngi wàññi ko, ndax fi mu nekk boo demee ci réew yi naar yi tubaab yi nax nañ leen ba dañuy bëgg lépp loo xam ne dañuy yaakaar ne bu ko tubaab bi déggee di leen ree ne dof ngeen rek ñu dindi ko ci lislaam. Te xamuñu ne bu ñu leen toppee dañuy dem ba weddi lépp lislaam, ndax diine moom fa mu tàmbalee rek la tàmbalee wuuteeg xel, muy al imaanu bil xaybi, gëm kumpa. Jëmm joo xam ne nit la ne yow ne la Jibril day ñëw fii nu toogoon léegi, Jibril ñëw na ba wax na ma nangam, te yow gisuloo Jibril, dégguloo Jibril, nga ne ko Jibril ñëw na, ma nga jóge ci Yàlla wax na ma nangam. Kooku el imaanu bil xaybi rek ko mën a may nit. Ngëm nag wërsëg la wu Yàlla joxe, daf koy séddale ku ci nekk ak lam la yéene rek. Waaye ñàkk a xalaat ëllëg day woyefal ngëm, ñàkk a jëf di ko sellal day woyefal ngëm, nuur ci àdduna day woyefal ngëm, toppandoo ku gëmul Yàlla day woyefal ngëm, po mu bari day woyefal ngëm, topp bànneex mëpp day woyefal ngëm, dem ba loo gis itam bëgg koo àttee sa xel day dindi ngëm. Foofu nag la gaañoo ñu toll, moo tax ñuy wax yooyu. Waaye alquran moom barkeem alquran wala war na sur wala war na quranan suyirat bihi aljibaalu aw qutti'at bihi al-ardu aw kullima bihi al-mawta. Alquran law anzalna hadha alqurana ala jabalin la ra'aytahu xaashi'an mutasaddian min xashyatillah. Xanaa ku nekk jàng na ko. Alquran lu mu mënul amul, kattanu alquran barkeem sax xëjul ci àdduna. Nga jàngal ko sa bopp ak ñu jàngal la ko ñooyam képp. Xanaa kon ku saraxel nit ku dee du ko jëriñ dara, xanaa kon ku taxaw di jullee nit ku dee du ko jëriñ dara. Kon lu tax ñuy jullee néew yi, lu tax ñuy jéggalul néew yi? Xanaa boo dee julli sax, boo dee taaya, boo agsee ci taaya da nga ñaanal jullit ñépp, ñaanal sa bopp. Kon gannaaw nit mënu la jëriñ moomam dara, kon loolu lépp ay caaxaan la, soxlawu nit. Kon da nga wax ne yonent bi li mu fi indi am na ci yoo xam ne amul njëriñ, yu ci bari amul njëriñ. Alquran ñu bëgg ko ñu bañ ko, mu neex leen mu naqari leen, dana jëriñ ki koy jàng di jëriñ ki nga koy jàngal. Waaw, boo ko seetee ulama yi yépp wax nañ ko, ñépp d'accord nañ ci te loo am la. Beneen.
Ci benn jigéen la mu ne bi mu demee ba am 15 at la commencé di gis règle, waaye nag daawul fay bis yooyu mu daan dog. Bi mu demee ba am 20 fan nag la commencé di fay. Mu ngi laaj ba xam dinañ ko jéggal lool nga xam ne faatoon na ko fay ko. Waaw, mu commencé di 20 at mu commencé di fay loolu mu passé woon bis yi nga xam ne faatoon na ko. Muy laaj ndax ba xam dañ ko jéggal li ko faatoon wala déedéet. Waaw, te mu fay ko. Bu fekkee réere woon na bis yi nga xam ne daano faatoon na ko, maanaam xamul Yàlla la bisa daal. Waaw.
Waaw, boo gisee ñuy wax tuub, Innama tawbatu lillazina ya'maluna su'a bi jahalatin summa yatubuna min qaribin fa ulaika yatubu Allahu alayhim wa kana Allahu aliman hakiman. Wa laysat tawbatu lillazina ya'maluna sayyi'ati hatta idha hadara ahadahum al-mawtu qala inni tubtu lana wala allazina yamutuna wa hum kuffar ulaika habitat a'maluhum. Tuub mooy nit ki def dara dem ba rëcc ko xam ne baaxul, mu rëcc ko fasatu ko yéenee def, mu tuub. Ñetti charte yooyu, charte bu njëkk bi mooy na ko rëccu, ñaareel bi na fas yéene du ko defati mukk, ñetteel bi na ci dabaatal lu mu mën. Koor ak julli lu ñuy laaj ëllëg la, julli nag la ñuy njëkk a laaj ci mboolem jëf yépp. Kon bépp jenn julli goo bàyyi rek war nga koo fay. Boo xasee ne xas nga bàyyi ko nag ba noppi, nga tuub bàyyi gi nga ko bàyyee woon fay ko, jeex na, yàq ko bàyyiwul woon a yem. Sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne Omar ibn al-As dafa tuub si ci atum juróom-benneel ma jóge Màkka, moom mook Seydina Xaalid ibn Walid ñoo tuubandoo. Bi mu ñëwee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man de dama bëgg a tuub, maa ngi tuub si, waaye li ma def moo ma jàqloo. Mu ne ko gàddaay day far li ko jiitu, tuub day far li ko jiitu, jihaar day far li ko jiitu. Kon tuub day far la ko jiitu. Ñàkk a julli gëmu ñàkkoon a julli, bu demee ba tuub te matal sart tuub, matal sart tuub bi mooy ñett yi may wax, dañ ko koy jéggal. Rëccu na ko, fas na yéene dootu bañ a julli mukk. Lim ci man ci dabaatal, dabaatal bi mooy fay. Fay gi nag xam na ñaata at, ndax nee na ca fukki.